Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, yéen ñi ñuy topp si Darou Ndiaye TV, ñi ngi amaan mbégte ak kontaante te di siyaare ñëpp te di béggee ñëpp te di baal ñëpp ak di jiital si nuyoo boobu ak ziyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir al xalifatu am fi taifatu muridiya, suñ borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool tamit ko wér ak mboolem njabootuk Cheikhul Xadim. Noonu lay nuyoo ko ziyaare Serigne Abdou Khadir Ndiaye, suñ borom bi subhanahu wa taala yàggal ko fi lool tamit ko wér ak mboolem njabootuk Serigne Darou Assane Ndiaye gépp. Mbokk yi, kon tey bu ñëwee tey di le 18 ci mois de janvier, xel yëpp dem si màggal ko Serigne Darou Assane Ndiaye gi nga xam si moom lañ dëmmal di 20 janvier incha allah. Waaye tamit màggal gi ren ji mu tombeek centenaire yu Serigne Darou Assane Ndiaye, centenaire yu Serigne Darou Assane, ba commission culturelle bi daal di am xalaat bu rafet ànd kooku mi nanu bàyyil Xaddim wala boog fédération bu jamaaxatu Ahibaay Si Alassane daal na tey dañuy amal am bindal kaamil boo xam si dañ koy bindal Serigne Darou Assane. Bis boobu tey moo dëppook le 18 mois de janvier si atum 2024. Tey jii ñu ngi fii si pencum Serigne Darou Assane Ndiaye, ñu gën ko miin si Touba Ndiaye gii nga xam si ni moo nekk fii si Touba, si yoon yi nga xam si moo jëm Daaru Moxti. Bu nan Touba Ndiaye tamit foofu nan am kër Serigne Darou Assane Ndiaye gi, waaye tamit foofu la daaray Serigne Darou Assane Ndiaye di nekk. Ñu war a jébbale caabi ji incha allah le 19 di suba ak jàmm incha allah, ndegam soob na suñu borom subhanahu wa taala. Waaye si le 19 googu, bala ñuy jébbale caabi daara ji wala bala fi benn tout tànk di jàng ji, incha allah dinañ fi bind ab kaamil, mas ko ba kaamil bi pare lépp daal di mat, ñu daal koy jébbal xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye wala ki fi toogal Serigne Darou Assane ak mboolem ak njabootam gépp rek incha allah. Kon mbokk yi, ngeen topp ñu, ñu ànd ak yéen incha allah. Yéen ñi xam si yéen a ngi topp seen site internet Darou Ndiaye TV, ñu ngi bëggewaat ñëpp rek te di siyaare ñëpp. Ngeen daan ñuy topp, ñu daal di ànd ak yéen ci biir, ñu xool ñi nga xam si ñoom ñooy bind kaamil bi ak ñi nga xam si ñoom lañuy toppatoo ak ñi nga xam si ñoom ñoo organiser loolu ak ñi ko àndal loolu incha allah. Kon mbokk yi, topp leen ñu dem incha allah.
Murit bi ngalla xeewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti.
Mbokk yi, kon li ñu leen ko waxee woon ci biti rek, ñu ngi fii nii si daara yi Serigne Darou Assane Ndiaye, waaye tamit nekk fii si ëtt bi ak goog sama mbokk, sama xarit Serigne Mor Ndiaye mi nga xam si moom moo jiitee commission culturelle. Ginnaaw loolu lépp nag, mu daal jiite bind kaamil bi, ànd kook si ku si mel ne si Moustapha. Suñ ko limee lima yóbbaal nañ ñëpp, sëñ Cheikh Seck Maraaxib ak ñeneen ñi nga xam si ñoom ñoo si topp ñoom ñëpp rek. Kon sëñ Mor, mu mel ne bis bi nga xam si moom lañ doon wàcc fan yi yëpp yegsi nañ ci. Kon tey lanka nga ñu mën a leerale ak ñëwal ñu si wàllu mbind mi ak programme bi nga xam si ne tey bu ngeen xëy suba ba léegi si ngeen nekk?
Waaleykum salaam, sëñ Fallou Galas, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar ak ñi nga àndal mboolem communication bi ngir ñëw di jël si li nga xam ne mooy bisu tay bi. Mel ne bis la boo xam ne weer ci ginnaaw wala jàpp ñaari weer ci ginnaaw ba ñuy toog di ko xalaat di ko yóbbu bureau fédéral, nekkoon na lu diis. Waaye bi mu nekkee lu diis it, fi mu gën a diisee mooy biñ ko waxee ba kilifa yi dégg ko, muy benn problème. Comme dégg nañ ko, jàpp nañ daa war a am. Ñaare bee ñu jógee foofa def avant première, wax ko ba àddina bépp dégg ko. Kon naka lañ def ba mu am? Muy kon lu jafe di lu metti loo xam ne xëy na yombul. Waaye ñu jàng ci ne biñ ko engagé ba mu siiw, njaboot Serigne Darou Assane, muy góor muy jigéen, ki amub dërëm, ki amub junni, doo leen xàmmee. Foo amul bis booy toog te xaalis bari dugg sa loxo. Ba tax na tey lépp lu fi xeeti bernde, dërëmu ko nee nga ca. Nga xam ne bari na xaalis bu fi dajee woon boo xam ne sax dafa mujj dem ci yeneen ci wàllu kaamil bi. Te jun ban koy waaj, liñ doon laaj nit ñi, dañoo jàppoon ne su bis baa sax dana am problème mu xaalis. Am nit mooy ñëw ne la maa jaayante añ bi, nit ne la maa jaayante ndékki yi, nit ñi jël seen i dërëm, seen i kii. Biñ demee ne ba xam ne kon lii nag xas nañ ko wax ko ba àddina bépp dégg ko, ca la ñu dajee kër Sëriñ Cheikh Faty Ndiaye xéwal, yàlla na yàlla yokk ay leeram, daal partagé mbir mi nag, wutal ko ay sous commission. Am ñoo xam ne ñoom ñoo jiite mbind mi, am ñoo xam ne ñoom ñoo yor wàllum saytu, am ñoo xam ne dañ leen a dénk këyit, ñooy bu nekk dañ ci mën a leeral, am ñoo xam ñooy wuti daa ak xalima, yooyu yëpp. Léegi nag bi loolu amee, ca la ñu créé benn groupe WhatsApp, groupe WhatsApp boo xam ne képp koo xam ne nee nga bindkat laa, am na aaya Muhammadu Rasulullah wala sina maahu ashiddaw ila axiri aaya, moom lay bindal, moom ngay bind, maas ko, sadal ko, suqi ko, def ci li ci war a am lépp, tàbbal ko ci kii booba, ci groupe booba. Papier boobu nga dugal, sa numéro téléphone da cay nekk, waaye bu ca nekkee it du tax kenn woo la. Ñu jëlaat loola, créé waat beneen groupe boo xam ne mat na 10 personnes. Groupe boobu nag mooy ñi nga xam si ne ku fa dugal mbir ñoo koy saytu. Groupe boobu nag, bi ñu demee ba këyit yi bari, toll ci ay cent et quelque, dañoo dem ci machine tiire ko, papier yi génn. Ndax xam nga photo, nit mën naa jël photoom, couleur ko, sinap ko ba photo bi rafet, bi ni mu rafet, Waaye bi ñu ko demee ba tiré mu nekk ay papier mu génn, commission boobu dañoo toogaat xool ñi nga xam si ne moom kenn mënu leen a kii ci dara, ñu jàll. Ñu gis ñeneen ñoo xam si ne it xëy na mbind mi nañ ko bëgg woon amuñu ko, waaye mën nañoo jëriñ feneen. Nga xam ne kon liggéey bi nekkul loo xam ne boo ñëwee xool da nga xam ne fii ay bindkat fi dajee. Kon jaar nañ ko ci anam yi mu war a jaare. Kilifa yi dimbali ñu ci mboolem ndaje yi nga xam ne mi ngi am saa su nekk rek, ña ngi cey jàllale seeni message. Bi loolu amee, ñu defaat benn affiche boo xam ne sama numéro ak numéro Serigne Khady Imam moo ci nekk, pour képp ku nekk ci réew mi ak bitim réew, sa addiya ak mboolem ndaje yi, ngir bañ mu am surux surux. Ndax bu ne bind kaamil, ku jóg jox sëñ Fallou Galas, kee jox sëñ Xaadim Njaay, am na yoo xam ne xëy na mën naa jox nit mu fàtte ko wala mu bañ a agsi, lépp da ci daal di am. Waaye Yàlla def nit ñi def ci farlu goo xam ne ñu dajale xaaj bu takku nag, nga xam ne date bi Yàlla def na biñ ci agsi nii, fexe nañ ba lépp luy këyit, lépp luy daa, lépp luy xalima, lépp luy lamset, loola dafa yomb. Démb ci guddi gi rek bi nga xamee si ne plateau yi mi ngi am, ñu ñuy xamal ne sijaada yi dafa jeex. Ci guddi gi damaa demaat ci maktub bi nekk jumaa ja, ma jëndaat fa 40 sijaada. 5 heures bi mu jot, 5 heures de matin, fekk nañ ci barab bii ñu nekk. Waaw, mbind mi moom ci jamono jii ñuy wax ak yow moom, ci lu yéeme mooy daanaka ñi ngi ci càppaandaw gi. Xanaa kay lu mel ne wàllum jëfi njóobeen yi bu ñëwee ndékki yooyu man, waaye fi ko du loolu moom jàpp nañ ne 2 heures sax kenn mën naa bañ a bindati. Ndax retard bi ñu xaw a am sax mooy ñu bari dañoo bind ba pare am problème maase ak xalima bik xawoon na jafe, sëñ Cheikh Mbaye Fallo doon ko wuti ak yeneen bagage yoo xam ne lu mel ne jaafur bi ba pare lañ koy def. Moom ñu toog benn 30 minutes, 40 minutes boo xam ne ñu bari maas ñu. Am na ci bindkat yoo xam ne seen xalima lañ doon maase, waaye su fekkee loolu lépp yemm na moom, jàpp nañ ne sax nit ñi moom nañu toog di xaar añ, waaye balañ añ moom kaamil bi day daal di yemm. Waaw, donga yi moom, waaw, donga yi am nañ sas wu rëy, ndax daara ji moom ginnaaw dañ ne daara Sëriñ Darou Assane la, te sëñ Basiru bind ne sëñ Darou Assane foo ko mas a fekk day toog di jàng alxuraan. Donga yi am nañ aw sas. Waaye nag damaa jàppoon ne daara ji su yeggee xalaat la boo xam ne dama koy jàlle ngir kilifa yi, bu mu nekk daal daara joo xam ne nit ki day jàng alxuraan, mokkal ko, bind kaamil daal cee pare. Loolu moo am ci koñ yëpp. Kon daara ji war nañoo fexe ba bureau bi, bureau comité directeur wala fédéral bi toog ci, waa diaspora bi toog ci, Europe ñëpp, ñu fexe ba mu nekk daara joo xam ne ku fi génnee gën gaa néew da nga am bac, moo xam bagu arabe la wala bu français wala bu mu mën a doon, boo xam daal du yem, da fekk daal day yem ci jàng bind kaamil mokkal ko rek. Damaa jàpp ne kon dana liñ fi bëgg ci donga mën naa am nuñ ko am. Fexe ba sëñ kër sëñ Darou Assane am ci ab taxawaay bu rafet, bu ñu mënoon fexe ba njàng mi nekk gratuit, loolu yomb na Yàlla. Daara yi ko gën a rëy la kenn di engagé, te kër sëñ Darou Assane jàpp naa ne xëjuñ ci daara. Yooyu yëpp xëy na ay taxawaay la xam ne kàddu kilifa yi bëgg ñu ne cee jiitu, waaye daal loolu ñu lancé la, bëgg daal fekk mu nekk daara ji moderne, ñu recensé sëriñ daara yi mën a jàngale ak ay sëriñ daara yoo xam ne mën nañu yor seen daara yi bopp, mel ne ñoom sëñ Xaadim, waaye chaque 6 mois wala 1 mois ak kii 1 an yu nekk ñu ñëw fekk fii jàngal, ñu saytu njàng mi. Loolu it la day tax ñu xam ne njàng mi mi ngi jaar yoon. Bon saytoo gis ne ka fa nekkoon la muy def baaxul, buñ dee ñibbi sax mën nañ koo jël yóbbaale ko, indiwaat keneen. Waaw, waaye daal ñi ngi sant bu baax daal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant communication boobu léegi ñoom ñi ngi ñëw ànd liggéey bi, di sant daal mboolem sëriñ daara.
Ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir. Keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote. Am gaayu nangu ca teel jaayante topp Sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati. Seex Aadama jëkk a gëm Seex Bamba maa la ko wax. Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante. Sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha la tànn mi.
Ok, jërëjëf. Kon Sëriñ Fallou Galas, ginnaaw bi nga xamante ne si taataan nañ kàddu Sëriñ Mor ba pare, ñu ñëw ci Sëriñ Xaadim mi nga xamante ne si moom tamit bokk na ci ñu jiite liggéey bi, nga xam ne moom lañ dénkoon lu jëm ci wàllum këyit ak xalima yeeg daa yi, moom ñu jox ko mu leeral fan la ci toll.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Jaga Maxtaar, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaara bu baax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag ci liggéey bu rëy bi nga xam te Yàlla boole nañu ci. Loolu sant sëñ Darou Assane bu baax a baax. Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, bi ñu dajee dañoo santoon man ak sama jëwriñ sëñ Cheikh Gueye ak ñun ko àndal ñëpp, ñu saytu wàllu lu jëm ci wàllu kayit yeeg, maanaam daajeeg, xalima geeg, lanset yeeg, ba ci blanco yeeg, big yi ñu maaseeg, bépp matériel boo xam ne daal ñuy bind soxla nañ ko rek, ñoom ñun lañ ko tegoon suñu loxo. Ñu ci doon góorgóorlu bu baax nag, nga xamante ni dara manqué wut. Fexe nañ ba lu baree baree bari ñu ci ëpp biig ci guddi lañ fexe ba matériel yëpp fanaan si, ñu placé leen, teg leen ku nekk fa mu war a nekk. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, ndax mën nañoo xam ci wàllu matériel bi ñu fi ñëwee, li ngeen xas moom ngeen soxla woo, mën nañoo xam tool ci ñaar la toll?
Jërëjëf sëñ Ndiaga. Waaw, bu ko defee lu jëm ci wàllu kaamil bi ñu bind, muy nga xamante ni mooy sëñ As Jaxate bi Am nañ ci ñetti kaamil yoo xam ne moom lañ doon séddale mbooloo mi. Bu ko defee lu jëm ci wàllu fooyet, nga xam ne téere Sëñ As Jaxate boo ko xoolee dafay doon 900 et quelques pages. Fexe nañ ba am ci lu mat ñettam wala ñeentam, nga xam ne fol yi ñuy def ak léeg-léeg fooy yi am taas ak yëpp, dañuy fexe ba kenn du toog di xaar, nga xam ne lépp programme nañ ko. Buñ ci soxloon benn daal, fexe nañ ba ñett teew. Boo defee xalima yet, dañoo dem ba ca fan koy jëndee, nga xam ne foofu sax Yàlla da cee def ndimbal bu baax, ndax te kañ koy jënd, biñ demee di waxaale say wi rek, dañu xanaa kër Sëñ Daaru ngeen ko jëmee, ndax déglu naa communiqué bi. Ma ne ko alhamdulilah, nga xam ne lam ñu ko naroon jaay sax da caa def moom it ab barkeeloom. Nga xam ne xalima yi macha Allah, bu fekkonte ne 100 lañ ci soxla, indi na leen 1000, nga xam ne dara manqué wut. Ba ci lu jëm ci wàllu big yeeg, nga xam ne biñ xëyee lañ ko saytu ji indi ko, ba ci balanko yi nga xam ne ñiy topp dañ koy soxlaak yu ci bari daal, nga xam ne ba ci kubéer yi nga xamante ni ci la ñuy def daay yi ak palaat yi nga xam ci la ñuy def daay yi, yooyu yëpp fexe nañ ba mu nekk en place, nga xam ne kii bind moom su ñëwee du toog di xaar dara. Fekk na fi fooyam, fekk na fi jukki alxuraan bu mu war a bind, fekk na fi xalimaam, ba ci lanset yi yëpp, nga xam ne dara manqué wut. Loolu lañ doon profité, nga xam ne ñoom buñ ñëwee rek dañuy daal di nekk bonne condition, bind bind mu jaar yoon. Tey loolu lañ fi gis, ñu ngi sant bu baax nag.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim. Kon mbokk yi, kon ni ñu ko waxee rek, ba léegi ñu ngi ci biir mbind mi. Kon xam naa da ngeen ñu topp rek, ñu xoolaat keneen ci jëwriñ yi ngir taataan ay kàddoom ci lépp lu jëm ci wàllu liggéey.
Te nekk fa buur Yàlla ak yonnen ba nekk ma fa it, danaa fa ñëw lu ma am yawit nga am caati. Keroog la sanc dëkkam boobee ba tudde ko faf Daaru Salaami, wilew tur jàmm lay woote. Mbooloo ma fëx ni jalañ, bokkam ya fekk si ko, mu boole leen di teral, ku mer mu reelooti. Ku réer mu gindi.
Ginnaaw ba la nuyoo, ziar la, nga bokk ci membre yi nga xamante ne xëy na yéen a taxawu liggéey bi ba mu yegsi tey, ñu bindal Sëñ Daaru Asan benn kaamil ci benn bis. Naka ngeen waajee mbind mi ba mu yegsi fii tey ak tolluwaayu liggéey bi ci jamono yi?
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Waajtaay wi de mel na ne maanaam mbooloo mi waaj nañ ko bu baax a baax a baax, ndax daanaka lu ëpp 2 weer wala lu mat 3 weer ci gannaaw ba léegi daal ñu ngi ciy xalaat di ko wutal ay réunion ak i jataay yu bari, di ko waxtaane nu koy njaboot gi binde. Ci loolu dem nañ ba àgg ci ne dañ koy yëgal mbooloo mi. Bu ko defee kenn ku nekk, bindkat bu nekk rek fexe maanaam ba bind aaya Muhammadun rasulullahi wala sina maahu ba aaya ba jeex, nga xam ne xaraf yëpp, 20 araf ak juróom-ñett yi ci alxuraan yëpp ñu ngi ci biir aaya bi. Su ko defee ku bind loola, ñu ubboon benn groupe boo xam ne ci li ñuy ku bind rek ci loolu nga koy dugal. Soo ko dugalee, am na ñuy saytu mbind mi xool ko. Képp koo xam ne xool nag ay arafam ba xam ne kii gis nañ ne mën naa bokk ci mbindum kaamil bi, kooku dees na ko woo ci téléphone ne ko xamal ne ko yow mën ngaa bokk. Loolu bokk na ci kilifa yi taxaw ci ñoom, comme ne Sëñ Xaadim Imaam yi nga xam ne ci njiit yi la bokk. Moom it wax dëgg Yàlla sonn na ci lool ak ñu bare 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 daal ba Yàlla dogal ñëpp dama sawar. Am na ci yoo xam ne tamit ay soppale ak wëlëre yoo xam ne sopp nañ Sëñ Daaru Asan, dégg nga, dikk nañ tamit barke bi ci liggéey bi, macha Allah, ndax Sëñ Daaru moom ñëpp ko bëgg. Waaye liggéey bi nag moom alhamdulilah, lépp lépp lu liggéey bi Sëñ Daaru moom lépp rek Sëñ Tuubaa ko moom, ndax lu mu am Sëñ Tuubaa ko may ca. Kon lépp rek dañ koy delloo ci sëriñ bi, di ci sant Yàlla subhaanahu wa taala. Sabab bi xam naa ne dañoo wax ne Sëñ Daaru bi mu làqoog léegi, ñu ngi làqu 1924 ba 2024 nag léegi di 100 at. 100 at yooyu nag, ñu waajalaat màggal gi bu baax a baax, ak mboolem loo xam ne daan nañ ko liggéey Sëñ Daaru Asan, ñu waajalaat ko ngir maanaam xarnu bi nga xam ne Sëñ Daaru Asan am na ko ci suuf. Léegi nag ci loolu la taalibe yi xalaat ne, njaboot gi xalaat ne maanaam kon léegi Sëñ Daaru Asan nañ ko bindal alxuraan, kaamil alxuraan ci benn bis boo xam ne nii danga ko defal ci 100 at yi. Loolu bokk na ci li ko waral noonu.
Foofee la daa jóge.
Jaar Tuubaa ki addiyatoom, dem Njurbelin jox ko Sëñ Tuubaa sangam baati. Foofee liggéey na fa lool am xel du nàcc ba daj. Dayoom ba Daarul Asan yéem naa ko yéemaati. Foofee la làqe payug Buur Yàlla ak ngërëmam. Liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti. Foofee la wàcceb liggéey min xaami dak tatashin. Atum tubaab la di 1924.
Waaw mbokk yi, kon ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci kaamil bi, waaye ñu toog ak sunu jëwriñ ji di sëñ Abdou Lahad, moom mu bokk ci jëwriñ yi, bokk ci nga xam ne si ñoom ñooy saytu mbind mi. Kon ñu taraan ay kàddoom ba xam fan la toll ci liggéey bi.
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak di ñu déglu, fan mën a nekk ci biir réew ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mboolem jéggal. Waaw, jërëjëf mbokk mi, ni nga ko waxee, ñu ngi ci wàccaayu màggal Sëriñ Daaru Asan radiyallahu taala anhu. Ren jii di 100 atam, incha allahu taala, mu bokk ci programme ren bi, mooy bind benn kaamil boo xam ne dañ koy bind ci benn bis. Te ku xam mbindum kaamil da nga xam ne lu kii la, lu metti la. Rawatina nag nga bëgg koo bind ci benn bis, bëgg koo maas ci benn, lépp nga bëgg ko def ci benn bis. Loolu xam nga liggéey bu kii la. Ci biir loolu nag ñu def ko ay commission. Ma jiitu commission bi nga xam ne mooy commission bi nga xam ne mooy saytu mbind mi. Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dogal na ñu ngi ko tàmbale woon ci ko képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci mbind mi, nga bindal ñu ay Muhammad Rasulullah, yónnee ñu ko, ñu saytu ko xool, su fekkee war ngaa bokk ci ñuy bind nga bokk ci. Biñ tàmbalee loolu, ñu baree baree bari yónnee ñu seeni mbind, ñu xool ko, saytu ko, gis nañ ni war nañu mën a bokk, ba amoon ci luy tolloog 100 nit wala la ko manqué du bari. Ñooñee nag lan dajale tey jii fii ci kër Sëñ Daaru Asan gi radiyallahu taala anhu, ñuy mbind mi ni moomu. Ci biir loolu, buñ xëyee ba léegi ñu ngi ci mbind mi. Jamono yi may waxe yow, ñu ngi toll ci di maas ak a topp. Waaw, biñ saytoo liggéey bi foofu lañ toll jamono yi, mooy ci diggante maas ak topp, ndax bind min ba noppi. Rafet nañ njort bu baax a baax ne bala ñuy àgg ci waxtu tisbaar, rafet nañ njort ne lépp mën naa yem wala bokk la ci des du bari. Foofu daal lañ toll goon ci wàllu saytu bi.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, mu mel ni nga wax ne 100 nit moom lañ tànnoon ngir ñu bokk ci mbind mi, ndax 100 nit yooyu yëpp ñooy bokk di bind wala ñii dañuy maas wala kii ngeen ko séddale ci ay bànqaas noonu?
Waaw, ñu ngi ko séddale ci ay bànqaas mooy 100 nit yooyu ma wax wala li koy manqué du bari, ñi ci ëpp moom dañuy bind. Waaw, ñi ci ëpp dañuy bind. Am na ci ñoo xam ne nag moom ci dañuy maas, waaye nag jamono yi may wax yow nii, daanaka mbind mi dafa noppi, ñu ngi toll ci maas, nga xam ne fi mu toll nii ñi doon bind ak ñi nga xam ne ci maas bi lañ bokkoon, ñoom ñëpp fi mu toll nii dañoo bokk di maas, ndax dañuy bañ mu dañu bëgg a gañe temps bi. Ndax suñ bàyyee rek ñi doon bind, ñu ne yéen doon bind mën ngeen a noppal yéen, bàyyi ñeneen ñu maas, loolu duñ gañe temps. Waaye ngir bëgg a gañe temps ak bëgg sàmmonte fex ba lépp nopp ci benn bis bi, moo tax fi ne ñi doon bind ak ñi maas ak ñëpp lañ boole rek. Fi mu toll nii xameetoo ko doon bind ak li ma bëgg wax ne xameetoo ko bokkoon ci mbind mi ko bokkut ci mbind mi, ñoom ñëpp rek dañu àndandoo di maas ngir bëgg a gañe temps bi. Waaw, loolu foofu lañ toll fi mu toll nii. Mais bu nee ba ci wàllu topp bi sax, képp koo xam ne si gis nañ ne mën ngaa topp topp wér a wér a wér, da nga ñëw bokkaat ci commission bi nga xam ne ñooy topp ngir loolu, ngir gën a mën a gañe temps, ndax ngir gën a gañe temps bi daal, ndax dañoo bëgg suñ maasee ba topp ba noppi, yeneen yi nga xam ne mi ngi ci biir kaamil bi te gis ne war na koo mën a folli, yooyu dañ koy dindi, folli ko. Loolu moo tax fi mu toll nii ñu boole ñu doon bind ak ñu bokk maas bi ñëpp rek dugg ci biir maas bi ngir moo gën a gaaw, ngir ñu gën a mën a gañe temps bi. Foofu lañ toll, incha allah.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Haadihi siyaaratu Shaykh al-Hasan ibnu Muhammadin radiyallahu anhuma. Adaa lii xamarun laylu dujunnaati falxumdu duuna masiirin min raxunaati. Ariqta yaa saxay min ajli tasakkuri man huwa tasakkuruhu asli lbushaaraati. Wa hal radiita biqaahin xayri saaxatihi Wa in radiita faasim min musibaati.
Ñu ngi toog ak Serigne Cheikh Mbacke. Serigne bi, ñoo ngi lay ziar. Ginnaaw mu la nuyoo, ziar la. Ban yëg-yëg nga am ginnaaw bi nga xam ne ñëw nga fii ci daara Serigne Darou Hassane bi, ñu njëkk fee am yéene bindal kaamil Serigne Darou Hassane bi benn fan? Ba nga ñëwee ci jotaay bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Xayruhum bayna ahyunahum wa sharruhum min tahti aqdaamihim wa asta'iinu billahi alayhim wala hawla wala quwwata illa billah. Di sant bu baax, di leen gërëm yéen waa Darou Ndiaye TV, di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jotaay bi yëpp, di sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, fii moom yëg-yëg bi benn la, ndax lii ku nekk xam na ne lu baax la, teyit loo xam ne ëllëg taarix daf koy nettali. Kon nag wax dëgg Yàlla, li ci suñu yëg-yëg mooy nii ñuy def rek, mooy Alxuraan karim moom fépp foo xamante ne si ñoo ngi ko fay def, ñu ko fay jàng wala ñu di ko fa bind, loolu képp koo xam ne mi ngi dund Alxuraan rek, fa nekkee xolam dana sedd lool. Wax dëgg Yàlla, kaamil beet, wax dëgg Yàlla, nii ngeen gisee kilifa yi toog ñii ñëpp ci njabootu kër gi la ak ñoo xam ne ay taalibe lañ ak ñëpp rek, ñoom ñoo bokk nekk ci yëf yi di ko bind. Xam naa fas nañu yéene daal, incha Allahu taala, lépp loo xamante ne si lu ci war la, daañu ko defee noonu ba ñi nga xamante ne si noonu la ko njiit yi bëggee, ñu defale leen ko noonu incha Allahu taala, ba lépp lu ci war rek ñu fas yéene koo def daal.
Ban yëg-yëg nga am fii ci daara Serigne Darou Hassane tey ñuy bindal Serigne Darou Hassane benn kaamil ci benn bis? Bi nga ñëw ci jotaay bi, ban yëg-yëg nga ci am ak lan ngay soññi ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe yi?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, leen siyaar, leen baalu àq. Waaw, tey de dañoo xëy si woon fii kër Sëriñ Darou Assane bi, ci daara Sëriñ Darou Assane bi, ngir bindal Sëriñ Darou Assane ab kaamil ci benn bis. Njaboot gi doon ko taxawee, muy njabootu Sëriñ Darou Assane, doon loo xam ne lu ama am solo la. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, doon lu am solo lool. Ki ñu koy defal tamit yeyoo ko lool, ndax borom alxuraan la woon, dafa dëkki woon alxuraan, ndax kenn ku nekk xam na taxaw bi mu ci amoon, ndax neen daana naafile 100 ràkk, kaamil bi 100 ràkk la ko daa naafile. Kon kooku jëmm jooju bu bisam ñëwee, njaboot gi taxaw di ko bindal kaamil benn bis, loolu dañ koo delloo njukkal, dañ ko delloo njukkal ci loolu. Wax dëgg Yàlla, njaboot gaa ngi fii am ci Pastef loolu. Wax dëgg Yàlla, bu ñu xëyee ba léegi kenn ku nekk yaa ngi taxaw ci ñii di bind, ñii di maas, ñii di topp, ñii di saytu, ñii bind, lu ñu manqué ñu andi leen ko. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi daal mën na sëkk, dara manqué wu ci. Waaw, di sant bu baax a baax rek, di gërëm rek, tey ñaan suñu borom nangu lépp.
فأجابه الشيخ الخديم عليهما أبدا رضوان الله الباقي القديم قائلا: جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن، حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له قد بدا الكتمان والعلن. فاعلم بأني راض عنك مطلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن. فلا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن. فلا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.